Laay wax li am rek laay wax, noonu la demee. Waaw, damay wax dëgg rek, du ma nangu nag benn bojo bojo wala benn koo xam ne tekki woo dara ci réew mi ñëw di lappi lappi fel fekk ku mel ni Mame Ndiaye Savon toog ngay dugg ci gàrram, du ma nangu loolu.
Est-ce que dugg ci problème jàmbur mooy wax dëgg?
Parce que Déedéet, am na ci loo xam ne du dugg ci problème mu jàmbur, parce que àdduna da nga war a xam kenn ku ne ki la mën li naan tuuti dee xam lekkam. Parce que tey ji Jaañ Naar, boo gisee Mame Ndiaye Savon ni mu mel ci réew mi, xam nga ne yombut, parce que da ngay gis ne commerçant yu bari buñ tukkee, buñ ñëwee, dañuy toog ci réew mi xaar seen bagage mu ñëw ba pare. Bu ñëwee ñu jaay un mois doog a génn pour mën a attaquer dara. Mame Ndiaye Savon nag defut loolu. Da ngay gis ne tey jii dafa dem fii ba Chine, dëbb ko ba mokk rumbax, ñu ne déeta waay mu wàcc Dubaay, wol ko ba mel ni dege, ñu ne déeta waay mu ñëw Sénégal engagé màggal gi. Kooku yaakaar naa ne du gone.
Yow aussi bokk nga ci ñiy liggéey ak Mame Ndiaye Savon.
Waa, déggoo li ma la Déggoo li ma la
ou pas? Parce que Mame Ndiaye, rivalité mi, ñi muy rival, ñi nga xam ne ay concurrent am lañ, bu Mame Ndiaye yëngalee fay, sëñ Bara dañ koy gis mu jug di yëngal fële.
Bu baax sax.
Da ngay liggéey ak Mame Ndiaye wala?
Bu ñuy yëngal may yëngal.
Kon Mame da lay fay?
Non, du question de fay, mais damay wax dëgg di def dëgg. Mame Ndiaye di ma teral te Yàlla tax. Maam lu mu
Mais Bada, teral boobu mooy fay, nga koy rafetal.
Waaw, non, yow yaa jàppee ne daf may fay, mais dama ne maam ba may teral boobu xawuma sax. Sama live la ma fekk moo Adamo yëkkati 100 000 francs may ma, te Adamo moo ko jox sama numéro. Kon daf may teral rek, yow yaa ko jàppee fay.
Parce que man gis naa.
Mais kuy wax ci yow kay di nga ko jox, di nga ko teral.
Parce que man dama am de source claire que ni même problème Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, jotoon nga xaalis te Mame Ndiaye moo la ko joxoon.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne ku lay waxal ku ne di la défendre.
Te moom maam dafa taxaw Ne joxu la xaalis.
di nga ko teral. Non, déggoo li ma la wax, nit ku ne kuy wax ci yow bëgg la te Yàlla tax, di nga ko teral, mais du fay. Foo gisee fu ma fay rek wax ko. Xam nga preuve dafa baax.
Teral bi fay la.
Waaw, d'accord, bu la neexee boo ci waxee rek bàkkaar.
Loo jot ak délégué Amar, li nga koy yàq ñaaw na ci réseau yi te porté na la plainte, lan nga koy wax?
Waaw, kooku moom sabar naa ci pour wax ci, parce que kooku non, moom moo ma tooñ, parce que moom moo ma jàppee golo, jàppee ma imbécile, te fekk ne li ma jàppee moom ci moom la nekk, moom moo tekkiwul dara. Parce que góor gu ne léng nan nga mën a yow fu la fekk rek fekk la ci taatu jigéen. Bu teyee nga ne Marie moo baax, bu subaa nga ne Adama Sylla moo bon, ginnaaw suba nga ne Adama Sylla moo baax, suba nga ne Marie moo baax. Lu toll ni Cheikh Amar, Serigne Cheikh Amar, Cheikh Amar nga xam ne bu ne woon tëll fii ci jataay bi, ñun ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def dem nuyu ko, warmaal ko, parce que lan moom moo ko liggéey ci dëkk bi, def ci empreinte am. Kii di Cheikh Amar dafa am ngërëmal Sëñ Saliou, am ngërëmal njabootu Sëñ Saliou, am ngërëmal njabootu borom Touba gi, parce que liggéey na ko, liggéey fi ay juma, ay hôpital, jàppale fi ay doomu aadama, jënd ay ordonnance, def fi lu baax, def fi lépp. Kooku mérité wul ñuy dugg biir këram di xaawi suturaam, di génne ay audio jabaram.
Kan moo ko génne?
Ki gug, mais dama ne ki ma fay man may wax loo di ma wax loo bëggoon ma yàq Adama Sylla.
Kon tontu nga ma ci fay nga.
Non, dama lay wax, dama ne ki ma bëggoon a fay pour ma wax ci kii nga xamante ne ni waaw, mais Diagne Naar da nga ma bëgg a daaneel wala?
Ah, mais dara, damaa dugal sama question Non, tey du Diagne Naar bala ay gaynde, damay laaj.
rek. Mais non. Waaw, non, dama lay expliquer, man preuve rek laay dox. Dama ne délégué Amar moo ma woo téléphone ne ma ñëwal fekk ma buntu kër Wally Seck. Boobu maa ngi waroon a gisee ak Aziz, ñoo nekk ak Aji Maas. Ma wax ko Aziz ne ko maa ngi dem gisi délégué, délégué nee na ma ñëw fekk ko buntu kër Wally Seck. Pas Aziz ne ma sax bul dem parce que dalay saraxe. Ma ne ko déedéet, man góor laa, bàyyil ma dem. Ma dem ba ci yoon, Pa Aziz waar ma ak Aji Maas ne ma bul dem. Ma ne ko bàyyil, damay dem. Effectivement bi ma ñëwee fekk naa mu saraxe ba, parce que dama ñëw fekk Amady Badiane taxaw na le ibbi capot otoom, oto bu bees tàq, ne xaw ma dafa paan affaire yi. Après la ma koy wax, ah, ne dafa paan. Donc bi ma ñëwee rek immédiatement daf ma attaqué, dafa ñëw commencé attaqué délégué, téye ko, nguufaan ko. Bi mu ko nguufaanee ma taxaw noonu. Bi ma taxawee mu naan yaay saa waay, yow yaay bàyyi, yow yaa may saaga nangam, tey rek nga kii. Ma taxaw ne këcc. Bi ma wax ji soofee, ma fëgg délégué Amar nii, ma ne ko hey délégué, mu naa, ma ne ko bàyyil jàmbur. Bi ma ne ko bàyyil jàmbur nag, ñoom xam nañ ne man am na ci lu ma toog ci leen seen fit xawee wàcc, mu bàyyi ko mu xaw a taxaw foofu naan yow man ngay wax lii nangam ak nangam, lu tax lii sa liggéey bi ngay liggéey baaxut. Man Amady Badiane, liggéey bi may liggéey su baaxut moom, liggéey muy liggéey moom dafa gën sama liggéey moom. Dama lay laaj.
Fecc.
Non, damay laaj ndax man sama liggéey moom ñoom dafa gën seen liggéey. Moom ak Njoogu ñoo ko wax, moom ak Njoogu ñoo nekk waaye seen liggéey baaxul nag, moom sama liggéey ñoom dafa gën seen liggéey.
D'accord.
Wala moom ñoom dafa ma gën ñoom.
Mais problème mu famille jàmbur lan la ci Bada am ba coow lu yëpp?
Waaw, loolu laa lay expliquer te pareegu ma. Ma ne la dama ne bi ma délégué waxee loolu ne ma demal nga taal live nga défendre ma kii di Marie ak kii di Cheikh Amar.
Ah, délégué moo la wax loolu.
Moo ma wax loolu, ma enregistré ko, parce que bi may dem dama enregistré sama téléphone, téye ko sama poche, parce que preuve laay bëgg.
Ana preuve yooyu?
Non, dama lay expliquer, dama koy teg mu leer. Man lu lépp lu may wax damay teg. Yaa may dégg? Bi ma demee, bi Yàlla defee bi ñu waxee ba pare coow li kii, ma dem sama kër, mu woo ma cinq appel ci yoon bi, fekk ma am ay gan. Ma ne ko mënuguma live, mais bàyyil ba su gan yi demee ma live. Appel yaa ngi fii. Bis bu waxee li muy wax comme neen day porte plainte, nan dem police. Bu ñu demee police ma teg ko.
Loo amul seede baaxul. Yaa ngi may dégg, danaa la woon appel yi, wax la lépp, jox la appel Waaw, defal ndànk ma expliqué rek.
Moom moo la njëkk a wax, waxal ci problème.
Bi ñu demee, ma dem toog sama kër. Bi ma xëyee la lendemain, ma taal sama live. Bi ma taalee sama live, live baa ngi nii yéeg. Bi mu yéegee, nit ñi commencé daan, ma jël sama téléphone woo délégué Amar, cinq appel, délégué Amar nangu wut a jël, parce que boobu dafa bëggoon man ma dafa bëggoon a saraxe, ma développé ci affaire bi, bëggoon ma saraxe. Comme man damaa yeewu, intelligent, xam man li may wax, ma ne carrément waa live bi maa ngi nii di woo délégué Amar, mais jotuma ko, mënta jël, parce que délégué Amar rek c'est le seul personne bu mën a taxaw leeral ak carte gi. Parce que avant boobu damaa def benn vidéo pour dugal, pour wan ne ko ba léegi maa ngi sa côté. Bi ma defee loolu, délégué Amar ci saase mu woo ma téléphone. Bi ma woowee téléphone, ma jël live bi yëpp a ngi dégg. Ma ne ko délégué, mu ne waaw. Ma ne ko yaa ngi en direct live, parce que xam naa fa ñuy mujj ma ak moom. Su ma ko waxutoon loolu, ëllëg mën na ma porter plainte ci loolu. Moo tax ma ne ko délégué, mu ne ma ne ko yaa ngi en direct live, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi dugal ci TikTok, mu ne ma moom mënul dugg TikTok. Ma ne ko délégué, ma ak yow TikTok nan xamante live Boy Naar ak live VIP. Mu ne kii commencé, kii ñëpp a ngi seetaan de, gars yi commencé bind. Ma jékki-jékki ma def mode sa avion sama téléphone, daal di koy dindiwaat, nga gis appel bi xaw a dagg. Ma ne ko délégué, appel bi day xaw a dagg de, bu ma sañoon rek yow sama PDG nga dugg ci laan na ma sa ci lay reetaane nan ma yow man maay sa directeur. Ma ne ko waaye yow ngay sama papa, nga naan ma sama directeur, parce que boobu maa ngi koy kàmbal, parce que boobu li naan booy bulot, xam nga mën nga maye ñaari as pour am ñetti volet, ñetti volet wala ñetti as. Noonu la demee. Ma bàyyi ko mu dugg. Délégué Amar bi mu duggee, live baa ngi nii, déglul, dama lay wax rek preuve, lu amul preuve baaxut. Mi ngi nii. Léegi bi mu duggee, daal di dugg nuyoo.
Ci biir wax ji dinaa wax ko jël tas ko ci internet yi, du dégg nga ko noonu?
Waaw.
Kon xam na am na yoo xam ne rafetul quoi. Cheikh Amar, benn jabaram laa xam ne 33 ans de mariage mu jig Cheikh Amar, ñëw ci Cheikh Amar taxawu ko ci façon bu ne.
Yaa ngi dégg?
Audio yëpp mënuñ ko déglu.
Lu d'accord, après ma tegal la ko. Léegi nag lim naan Mariama Adama Sylla de dafa tas, day duul. Tasut, tasut, ma nga këram ni Cheikh Amar di aayee fee ci aaw ba, noonu lay aawee ci ñaareel bi. Mais man yàq aawo taxu maa jug, yàq ñaareel taxu maa jug. Xam nga lu ma tax a jug? Naaw fi yu mel ni moom, fexe leen génn ci société bi ba àdduna bi ñëpp xam ne kii du tekkiwul dara, c'est un vaurien. Man maa ko wax, yaayam ci boppam wax na ko, vidéo yaa ngi fi, parce que yaayam benn jour kii di Adama woo na ko téléphone, def ko direct, dugal ko ci live. Audio yaa ngi fi, bu leen neexee après ngeen teg ko lépp ngeen déglu. Moom moo ne amul lu ko njëriñ, seen kër amu fa njëriñ. Kon du nu nangu mukk koo xam te nii da ngay dem di mar ay taat pour ñu lay fay xaalis. Boo demee ba Cheikh Amar léegi nam meloon melatu ko, joxeetul xaalis, léegi nga commencé nga rocceeku xaalis boobu téye nañ ko, nga commencé rocceeku pour yàq kii di Adama Sylla. Adama Sylla nit ku baax la, bàyyee mooy xalifa généraux bu Njalab Sylla, Sylla gi foofu la bokk. Ni mu bokkee ci Cheikh Amar moom, man noonu laa bokkee ci Cheikh Amar, parce que kii di Adama Sylla sama mbokk la.
Ah bon?
Maa la wax loolu. Ku ma déggati nga waxati dara na ko sudul moomu moom, man nga amal affaire. Barke Sidi Biram Fall, ba ñu ma ci saa yàlla nde yaay ndeer, ba ñu ma ci tëdd prison, billahi wallahi wa taala. Te su ma tëddee, su ma génnaatee, ku laal Adama Sylla ma dal sa kaw. Barke maam Cheikh Rafal.
Parce que Adama Sylla sa mbokk la rek.
Billahi Sama mbokk la. Man maa ko du ma ko nangu benn imbécile toog fii ci internet bi tekki woo dara ci réew mi. Bu teyee nga toog duul naan ah Wally Seck may na ma oto, may na ma téléphone, te da ngay duul, day duul. Il maa laa la wax, day duul. Wally Seck, ma ne Wally Seck tal na leneen. Wally Seck dafa nekk ci en deuil, dafa nekk ci décès. Wally Seck dafa tal leneen, mi ngi tal bu paree génne ci décès bi, xool lu muy def ak ay musiciens, bu paree xool lu muy lijjantee disque d'oram. Wally Seck, ay Youssou Dieng, ay ñeneen mënuñu fay nekk may leen oto, di may un certaines personnes vaut rien nan la ngoy may oto, du ñu may jàmm. Waaye nañ fu la paix waay.
D'accord, voilà.